الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, tey jii nag ñoo ngi fii ci Ndindi, ci kër Mame Mbaye Sall, di amal li nga xam ne mooy màggal Kazu Rajab. Màggal gi nag nekk bis bu tedd, nekk bis bu màgg. Tey sëñ Fallou Mbacké moo toll nii, moo yaatu, moo tax bu wootee ñëpp wuy si ko. Moo tax Mame Mbaye Sall bi nga xam ne tey moo organisé fii màggal gi, tey ñëpp wuy si ko, nit ñi bàyyi ko fu nekk di ñëw, mu nekk ba bitim réew muy Italie, di taalibe Serigne Touba, waaye di taalibe Serigne Fallou, waaye di taalibe Serigne Djili Mbacke. Bu ñëwee Serigne Djili moom ngay gis nii ci photo yi nii. Serigne Djili Mbacke nekkoon ku kiimaane, ku àgg ci Yàlla, nekkoon sëriñam. Tey ci suba rek ñi ngi dem ci sëñ Abo doon ko ziyaare ji, ibnu Serigne Djili Mbacke. Màggal gi neex lool, ñëpp ñëw nañ, nit ñi bàyyi ko fu nekk wuyu si ki nga xam ne mooy sëñ Fallou mu woote. Mbégte moomu ñu am nag, yàlla na ko Yàlla def xéewal, def ko taw, sotti ko fii ci kër gi ak barke ci barke Sëriñ Fallou. Ki nga xam ne mooy boroom kër gi di Mame Mbaye Sall, muy suñu mag, moom it ñu xam ko ci ak taalibe ak jeex tàkk ci Sëriñ Touba ak sëñ Fallou. Ndax màggal gu mag gi muy 18 safar bu ñëwee nii lay demee, ñëpp ay ñëw, màggal gi day neex ba kenn du bëgg a ñibbi. Waaye bu màggalu sëñ Fallou ñëwee itam mu wanewaat ci boppam. Loolu moo tax tey ñu ne dinañ ci def ay seede ak ñi nga xam ne lenn ci gan yi nga xam ne rek ñëw nañ fi, ndax dañoo bëgg fi na gis nga Baay Faal bi ñu leen rombee ci kër gi, ñu ngi naan yéen waa kër gi da ngeen a baax, yéen waa kër gi yéen da ngeen a yéeme ci cofeel gi ngeen am ci Sëriñ Touba ak sëñ Fallou. Daane lu mel ni dafa jafe. Ma ne la ah waaw, borom kër gi de muy Mame Mbaye dafa nekk koo xam ne macha Allah moom sëñ Touba da koo yemalewut ak dara, sëñ Fallou nu waxaale wuñ ko. Moo tax loo ko ci woo mu wuy sële ci. Soxnaam si gis ngeen ko tey muy soxna Bintu Fay, ci suba ba léegi gis nga ko mi ngi nii di doog a waajal sangu ji, añ yi, reer yi, bernde yi, lépp. Boobu ba léegi maa ngi ko ci tàkkusaan doo sax mu sol, mu ne déedéet, xaaral ba reer yi pare. Su ko defee moom itam taxawaay bi mu am ni ci gan yi, yàlla na ko Yàlla fay ba yéeneem àgg ak jàmm. Di nuyu soxna Ami Diop mi ngi fii ci biir moom itam, ak itam mboolem ñi nekk ci kër gi ñëpp. Waaye daal ñëpp a bég, ñëpp a kontaan. Gan yi boo leen rombee bu ñuy wax mbégte mi ñu àndal rek ak ñaan yu ñuy ñaan da ngay yéemu. Su ko defee danañ ci jël ñenn ñu joxe ci ay seede. Su ko defee ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax Mame Mbaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla may kattan ak fan wu gudd ak wér gi yaram ba yéeneem ak li mu bëgg àgg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Màggal gi moom maanaam yéen ko yàlla nañ ko téye ay déwén yu bare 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 ci bàkk sëñ Fallou. Màggal gi neex na, macha Allah, lépp doy na, benn yeeg yépp doy na. Ñu ngi ñaanal Maam Mbaye Yàlla suñu borom dolli ko yokk, dolli ko sutura ak xiiwal ci bàkk sëñ Fallou, macha Allah. Waaw, maam Mbaye ñu ngi koy ñaanal bu baax rek, Yàlla gën a yokk xiiwal yi rek ba li mu yéene rek Yàlla suñu borom dolli ko mottali ci bàkk sëñ Fallou. Ñëpp kontaan, macha Allah, neex na, benn yéeg lépp doy na, macha Allah, ñëpp macha Allah ñëw na. Yal na Yàlla def jàmm rek ci bàkk Seex Xaadim. Waaw, soxna Bintu moom maa ngi koy ñaanal ci bàkke weeru tedd wii, bala ñu fa ñëwaat diwén, Yàlla suñu borom may ko am sëñ Fallou ci bàkk Seex Xaadim. Ñu ngi koy ñaan bu baax ci bàkke borom màggal gi. Màggal gi kay moom daanaka moom ne maanaam ñu ëpp ñi fi daan ñëw rek ñoo fi ñëw. Waaw, màggal gi fees na, macha Allah, ñëpp a ko yàkkamte woon ndax ñaari at a ngi ne amul, dañ ko naman nag, moo tax daanaka ñëpp ñëw nag. Waaw, yal nañ ko téye ay déwén yu bari, Yàlla yokk xiwal yi ak wér gi ak sutura bi ak teraanga gi ci bàkk Seex Xaadim. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax rek ñu téew koy déwén rek, kenn bana manqué nag.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu mbokk yi, ku nekk sa tur ak sant, di leen gërëm. Ah, màggal gi moom Neex na, macha Allah. Nee naa bés bu mel ni moom mësuñu ko màggal, wax fa dëgg Yàlla. Màggal gi ñëw nañ, ziyaare nañ doomi sëñ Fallou yi, sët yi ñaanal nañ ñu, dugg nañ fépp, macha Allah. Di ñaan rek ñu fekk ay déwén déwén, Yàlla faj aajo yi. Kontaan nañ daal, yal na Yàlla nangu ñaan. Màggal gi neex na, berndeel yi aussi fi ñu dal ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom tamit ba ñëwee ba léegi dañoo yaatu, xam nga, di ñu toppatoo, macha Allah, kontaan nañ si ñoom. Soxnaan si Bintu tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que ba ñëwee ba léegi def ñu ubbil néegam, yaatu yaatal ñu, di togg di ñu jox ñuy lekk di naan ak sëram yi. Fa dëgg Yàlla amuñu seen fay, di leen ñaanal Yàlla yokkal leen xéewal yi. Borom këram tamit ñu ngi koy ñaanal moom it xéewal yi saawaan baawaan, gudd fan ak wér bi yaram ak famille bi yëpp, kontaan nañ si ñoom. Cheikh Ibrahima bu sëñ Fallou ak sëñ Xaadim aussi ñu ngi leen sant di leen gërëm, ak ce matin aussi fi ñu demoon ñoom tamit baax nañ trop. Yal na leen Yàlla fay, kontaan nañ trop, yal na Yàlla nangu ñaan. Màggal gi moom neex na, macha Allah.
Waaw, màggal gi nag bisub sëñ Fallou la, te Sëriñ Fallou mën na ne lu baax lu ne mu def ko fii ci Ndindi. Ndindi nag dëkkub Sëriñ Touba la, ndax Sëriñ Touba def na fi lu ne, te Sëriñ Fallou it mooy doomi Sëriñ Touba ji nga xam ne daal bisam bii tax na nit ku baax ku ne jóge na fu ne ñëw fi rek ngir màggal Sëriñ Fallou. Waaye ñoo ngi ñaanal it ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, ku ci nekk mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci doole Sëñ Fallou. Di ñaanal taalibe yëpp, di ko ñaanal jullit yëpp. Waaye bis bi moom mel na ni mbégte la rek, ndax sëñ Fallou moom yayoo na lii daal, ndax doonu lu dul doomi sëñ Touba ba pare wëlbatiku doon taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, doon it ndonga laxasaay, wone boppam bu baax a baax. Moo tax tey Ndindi mel nii, te Ndindi kat nii mu mel yayoo na ko, ndax doomi sëñ Touba fi dëkk di Alaaji Fàllu ak sëti sëñ Touba it ñoo ngi fi. Kon nag Ndindi bu melee nii dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di sant sëñ Touba. Soxna Bintu moom sunu mag ju baax la, doon nit ku baax, doon nit ku laabir, doon nit ku yéwénal. Ñoo ngi koy ñaanal ci jëmmi Sëriñ Fàllu mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci dooley Sëriñ Touba, ba li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Sëriñ Falilu defal. Mame Mbaye ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal ba réew moom nekk daal, ñoo ngi ko fay ñaanal jàmm ak tawféex mu dal ci kawam ci dooley Sëriñ Fàllu. Di ko ñaanal ñi nga xamante ne bi it mooy mbokki ganam yi ñëw fii it, ñoo ngi leen di ñaanal, ndax wax dëgg fa Yàlla ay nit ñu baax lan, ndax soxna Bintu moom saa suñ dikkee fii dana nu teral, dana nu teeru, dana nu dalal. Kon ñoo ngi koy ñaanal rek, li mu bëgg nag moo ko xam, Yàlla na ko maam borom Tuuba fay xolam ci barkeb sëñ Fallou.
Kontaan ci rek, sant sëñ Fallou rek, xéewal yi saawan baawaan, di kontaan lool ci bis bi. Ñu ngi jóge Dakar ñëw Ndindi, ñu ganale ñu, gàtte ñu, defal ñu lu nekk daal. Ñu ngi sant bu baax fi nit ñi ñaan yëpp Yàlla na nangu, kaamil yi ak xasida yi yëpp Yàlla na nangu. Ah, di ko sant rek, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm àdduna ak àllaaxira yëpp, ñëpp bokk ko ak ay waajuram, ay mbokkam, ay raqam yi ñu fi fekk, ñi mu bokkal ñëpp daal ñu ngi leen di sant. Soo ba léegi mi ngi ci bàññu yaay Fall la, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax lépp moom moom la rek, gan ñi ñëpp moo leen ate. Suba ba léegi mi ngi ci waañ bi di berne gan yi. Magal gi moom dañ ko namoon, moo tax ren ñëpp def rek pour ñëw, ndax moom Kazu Rajab moom nit ñi dañ koo bëgg. Ñaari at yi amul, moo tax ren ñëpp ñëw ndax kontaan daal, di sant rek.
Vraiment magal gi moom bëgg nañ wax dëgg Yàlla. Ba ñëwee ci kër gi ba tey depuis presque 2 ans xaw ma 3 ans, saa bu ñëwee tamit yokkute la ñuy gis ak kontaante, te saa bu ñëwee dinañu dalal, teelu ñu, teral ñu ba suñuy xarit tamit saa bu ñu fi ñëwee dinañ kontaan daal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñi nekk ci kër gi tamit sant nañ leen, gërëm nañ leen, di jiital ci nuyu bi Mame Mbaye Sall ak rakam yi mu fi nekkal ak ñëpp ci kër gi ak soxnaam ak yëpp. Waaw, ku ci mel ni imaam tamit di leen sant wax dëgg Yàlla, ndax bu ñëwee ci kër gi tamit da ngeen ñoo teeru, teral ñu daal. Moo tax chaque année tamit nañ am fitu ñëw fi indi suñuy xarit daal, wax dëgg fa Yàlla. Loolu Serigne Touba la rek, parce que bésam bi tamit ñëpp xam nañ ne lépp lu ci waay defee tamit bu déwénee ci la tamit di nga amaat lu ëpp loolu quoi.
Moo tax moom wax dëgg Yàlla bis bi moom saa bu jotee ñëpp dinañ ko jaayante. Mame Mbaye Sall moom wax dëgg Yàlla moom bëgg Serigne Touba ak taalibe Serigne Touba moom man moom xam naa ko ci moom wax dëgg fa Yàlla, ndax lii yombul fekk ko fi, mais dina ko jaayante chaque année. Te des fois dañuy déggante mu leer ma ne am na yéene di ko def chaque année, te bëgg naa chaque année daal dañ ñaan Yàlla di def mu koy gën a dooleel, mu koy gën a mën daal wax dëgg fa Yàlla.
Du nuyu waa Nassirou TV, waaw, ñoom ñooy liggéeyal sëñ bi quoi, waa Nassirou TV di leen ñaanal ñi gën a yokk, waaw. Di nuyu ñëpp, képp ku ñëw si màggal bi neex na. Képp ku ñëw rek nga xam ne sëñ Fallou nga ko defaral, defaroo ko kenn, amul ñëw di tirise wala leneen leneen, waaw. Ñun ay taalibe la ne dañuy liggéey rek, waaw. Di nuyu ñëpp, képp ku ñëw rek sant nañ la. Di sant sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq, mu yàgg fi te wér. Billaahi, sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq mu yàgg te wér.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون